Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Birame Ndour, di doomu Youssou Ndour, waaye tamit daal di nekk directeur général ci télévision bi di TFM, tey daal di nañ koy convoqué ca pôle judiciaire et financier ngir mu ñëw foofee daal di layoo ci benn coow buñ ko daal di tiiñal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kuréelu état bi ñu dippee Cellule nationale de traitement des informations financières bi ñu dippee CENTIF, ñooñee ñoom ñoo daal di nemmeeku ay transactions financières yu douteuses yi nga xam ne kii di Birame Ndour da koo daal di amal, maanaam ay yónnee xaalis ak jot xaalis yoo xam ne ci lim bu takkoo takku lañ daal di toll, te njort nañ ko ne kii di Birame Ndour mënu koo daal di justifier. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Birame Ndour tey ñu daal di koy convoqué, daal di koy jébbal ak convocation de comparution ngir mu ñëw daal di janook juge d'instruction bu daal di nekk ca pôle judiciaire et financier, daal di tontu ay laaj jëmale ko ci dossier boobee nga xam ne ci propre jëmmam lañ daal di indexé. Ci fàttali rek, waa CENTIF di Cellule nationale de traitement des informations financières, du ñoom ñooy tànn ku ñuy toppalu ak kuñ warta toppalu ci réewu Sénégal, waaye ñooñee dañuy daal di toog ba benn banque de la place daal di leen di oo, daal di leen di xamal que ne am na aku personnalité wala am na benn nit boo xam ne kenn xamu ko te daal dina fay dugal xaalis bu takkoo takku boo xam ne mënu koo daal di justifier. Lu sabab nag banque yuy daal di nekk ci réewu Sénégal di amal li ni mel moom mooy que ne bépp banque ci réewu Sénégal, balaa ñu laa daal di ibbi, da ngay signer ay convention, maanaam ay contrat yaak état bu Sénégal, te ci clause contrat yi da ciy daal di bokk ne boo gisee akub nit boo xam ne dafa dugal akub somme bu takkoo takku te amul pièce justificatif, lu la war moom mooy ci saa si nga daal di contacter waa CENTIF, daal di leen koy xamal, ndax ñoom ñooy organe bi nga xam ne ñoom ñooy daal di toppatoo koo xam ne dafa yore xaalis bu takkoo takku te xaalis boobee kenn xamul fu mu daal di jógee. Donc li ni mel nag moom moo sabab akub banque de la place daal di contacter waa CENTIF, daal di leen di xamal que ne kii di Birame Ndour, di doomu Youssou Ndour, dafa dugal akub xaalis bu takkoo takku te xaalis boobee amul benn pièce justificatif.